Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, jërëjëf internautes yi nga xam ne nii yéen a taamu seen chaîne de télévision la TMS TV. Ñuy am mbégte nag, ginnaaw bi ñu leen ziare ba pare, di ziar borom kër gi, le PDG de la TMS TV, Alaaji Thierno Moulay Sow, di ziar bépp taalibe, di ziar jabootam. Ah, di ñëwaat nag ci seen émission Leerlu. Leerlu nag di émission boo xam ne nii maanaam ki koy animé muy laaj ak tontu di ki nga xam ne ni moom moo yor le desk religieux nekk fii ci la TMS TV. Ah, donc muy oustaz Babacar Dieye, wax naa leen ko, di kenn ci Alaaji Thierno Moulay Sow, le PDG de la TMS TV, que nous saluons au passage. Oustaz, nga nuyu ak téléspectateurs yi lay seetaan sur la TMS TV.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin, sayidi almujahidin, imam al anbiya wal mursalin, imam al asfiya wal muttaqin, wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Doyen Abdal Aziz, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ndokkeel, macha Allahu taala, di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñoo ñuy suivre ci TMS TV, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, di jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi sunu PDG Alxaaji Thierno Moule Sow, di ko ñaanal xafizahullah wa raahu wa ayadahu.
Jërëjëf oustaz Babacar Dieye. Xam nga fan yële ñëw nañ ci ponk julli, koor gi, vraiment def nañ ci ay plateau yu am solo, nit ñi di la féliciter. Mais tey dañu jël maanaam benn volet muy zakat, ñu koy wax asaka. Asaka, oustaz, bu ma jubul, mu ngi ci diine l'islam de. Ah.
Waaw, xam nga.
Ci farata yi la bokk de.
Waaw, boo xoolee Yàlla dafa wax, boo xoolee Alquran fu bari fu Yàlla tuddee julli rek, azaka la ciy teg.
Ah.
Ndax Yàlla bu Yàlla ne wa aqimu salaata wa atu zakata lay wax. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne buniyal islaamu ala xamsin: shahadatu an laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika la, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa iqaami salaat, wa itaau zakat, wa sawmi ramadan, wa hajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni l'islam bi ñu nekk, Yàlla daf ko tabax ci juróomi ponk. Juróomi ponk yooyu, ba ca jiitu mooy nga seede ni amul benn buur buñ war a jaamu, jaamu ko di am njariñ, ñàkk koo jaamu di lore ku dul Yàlla, seede waale ni Seydina Muhammad Yàllaa ko yónni.
Est-ce que
Xa seede yi ni itam jaamu Yàlla te Yàllaa ko yónni.
Dëgg la.
Ñaareelu ponk ba mooy wa iqaami salaat, mooy ngay taxawal julli foo toll. Ñetteel ba wa itaa zakat, mooy ngay joxe azaka boo ko amee. Ñeenteel ba mooy sawmu ramadan, woor weeru koor. Juróomeel ba mooy wa xajjul bayti man istataa ilay sabila, ku ko mën nga dem Màkka benn yoon. Kon pilier yi nga xam ne moo téye l'islam, azaka ci la bokk. Boo ko
Te dafa mel ni asaka mu ngi ci digg bi.
Waa, azaka mooy troisième bi.
Waaw.
Waaw, azaka mooy troisième bi. Ndax ñaari baatu seede yi ak julli, azaka ci topp. Maanaam dafa soxal Yàlla. Azaka dafa soxal Yàlla. Yàlla saa yu tuddee li ko gën a ñor muy julli rek, azaka la ciy teg.
Dëgg la. Oustaz, ñu taxaw ci asaka boobu tey ak place bi mu occupé ci pilier islam bi. Parce que wax nañ ko tey, ginnaaw baatu seede yi, ginnaaw julli, asaka moo ñëw.
Azaka mooy arbitré.
Waaw, mais dafa mel ni asaka, nit ñi maanaam joxuñ ko dayo bi mu war a am ak importance bi mu war a am. Te pourtant day nit ñaa ngi joxe. Oustaz, tey asaka boobu tey la ñuy waxtaanee, kan moo war a joxe asaka?
Waaw, ki war a joxe azaka mooy ki nga xam ni déjà jullit la. Ki nga xam ne ab jullit la mooy joxe azaka, ab yéeféer du joxe azaka. Ñaareel ba mooy ki nga xam ni gannaaw ba mu nekkee jullit mu doon gor.
Dëgg la.
Parce que jamono yi azaka di wàcc, jaam dafa amoon. Dafa am ñoo xam ne dañ daan dem ca marché ba jënd leen, def leen ay jaam. Kon maanaam as gor, ab gor mooy joxe azaka. Mais jaam du joxe azaka.
Dëgg la.
Ba ca des mooy kiy joxe azaka, alal jami joxe, alal ju moom moom lay doon. Alal joo moomul, mënoo koo joxe azaka.
Dëgg la.
Voilà, yooyu daal mooy yi nga xam ne mooy daje ci nit. Ba pare alal ji nag dafay atal.
Waaw.
Wala nga bay.
Daañ ci ñëw.
Wala nga bay ba pare.
Très bien, daañ ci ñëw. Donc wax nga ki war a joxe asaka nay doon julli d'abord, mooy première ponk charte bi. Beneen bi, bu mu doon jaam. Ah voilà. Donc alal ja muy joxe na ko moom.
Beneen bi, alal jami joxe na ko Na ko moom.
Na noon alalam.
Waaw.
Voilà, très bien.
Mais alal, waaw, alal jamu moom jeexal na, moo xam moo ko liggéey, moo xam daf ko donn. Ah.
Na ko moom rek.
Na ko moom, très bien. Ban période la ko war a joxe?
Mooy Mooy gis nga, amul azaka, amul période boo xam ne période bii lañ war a joxe azaka.
Ci ban diir?
Maanaam jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag daan nañ koo tënk ci tam xarit. Waaye wax mi ngi dépendre ci waxtu wi sa alal atalee.
Ah waaw, mooy maanaam war na doon at daal, diir bi boo ko joxee ba wala nga ko jox war na toll ci at.
At, waaw.
Très bien.
Maanaam boo téyee sa alal ba alal ji am at ci sa loxo. Bu alal ji amee at ci sa loxo nag, ci ngay génne nisaab. Mooy 1000 francs yu ne. Da nga ciy génne 5 dërëm.
1000 francs yi nekk 5 dërëm nga ciy génnee.
Waaw.
Noonu lañ ko xayma.
1000 francs yu ne 5 dërëm nga ci génne, loolu mooy nisaab.
D'accord. Donc période bi wax nga ko, na doon at. Quantité bi aussi daanaka def parce que tontu nga ci. Parce que nee nga 1000 francs bu nekk 5 dërëm lañ ciy génnee asaka. Mais bëggoon naa xam ki jaay wala ki nga xam ne ay yére wala xam ay bagage, moo xam lu mu yor, denc ko. Maanaam mu génne ko ci xaalis wala mu génne ko ci la mu yor comme marchandise.
Day inventaire. Day def inventaire alal ji, li nga xam ne moo fa des ci marchandise, lenn lu nekk njëgam. Mu inventaire ko. Bu ko inventaire ba pare nag, ba xam leen lu nekk njëgam. Benn bu nekk njëgam 1000 francs yi, mu génne ci 5 dërëm. Ci xaalis la koy génne. Waaw, commerçant bi xaalis lay génne azaka.
Ah d'accord, wala bu inventaire total ba pare mu calculer.
Waaw.
Maanaam na mu war a toll mu génne ko.
Mu calculer nisaab bi quoi.
Voilà, très bien.
Nisaab bi.
Waa ka nga xam ne nag maanaam du commerçant, du dara, maanaam salaire la yor di liggéey. Maanaam mu ngeeg ay yére wala maanaam mu ngeeg ay bien, est-ce que yooyu war na ko génneel asaka?
Waaw, li ngay génneel azaka nag mooy alal ji nga xam ne da nga koo denc ba mu atal. Alal ji nga denc ba mu atal, maanaam ki nga xam ne moo yor salaire. Kooku salaire am, salaire defe naa boo ko fayee ko weer wi. Yaakaaruma Weer wi fekk ko fi déwén moom.
Weer du ko fekkaat.
Salaire moom kenn mënu ci génne azaka moom.
D'accord, ki ubbi ay compte denc banque nag?
Kooku day génne azaka.
Day génne asaka. Ki denc or?
Day génne azaka.
Ki nga xam ne nii dafa am jur, moo xam xar, béy, nag, gëléem, denc ko, maanaam moo xam di ci liggéey daal.
40 xar. Bu matee, bu atalee da ngay génne benn bëy. 40 gilleem.
Waaw, maanaam foog mu mat 40.
Waaw.
Bu dee ay gàtt.
Waaw.
Ah d'accord.
40 xar. Bu atalee, da ngay génne ab bëy azaka.
Ab béy, maanaam valeur benn béy.
Waaw, bëy ngay jënd joxe ko azaka. Bu fekkee, waaw, bu fekkee 40 gilleem la, da ngay génne benn xar.
Ah, bàyyi fa xar.
Bu dee 40 nag aussi kazalika.
Nga génne benn xar.
Waaw.
Ah, 40.
Waaw.
Ah d'accord, donc defe naa ne loolu leer na, oustaz. Waaw, ñiy wax nag maanaam yëre yi ñu denc, maanaam da ngay gis ñoo xam ne nii dañuy denc ay yëre ren ba déwén, ñu ñëw rek xëy benn bi naan xaaral ma génne asaka ci sama yëre yi, génne di joxe. Est-ce que asaka boobu wér na?
Déedéet, loolu wérul. Loolu moom mën ngaa génne yére yi nag saraxe ko moom. Mais sa yére yi nga denc di ko sol ak yooyu moom, kenn waxu la nga génne ci azaka vraiment. Loolu moom kenn du ci génne azaka.
Ah d'accord. D'accord, donc asaka kan moo ko yelloo pour ñu jox ko ko, oustaz?
Waa, azaka ki ko yelloo, pour gàttal rek, ndax bari nañ fii ci Sénégal. Mooy faqir ci la bokk.
Faqir mooy kan?
Faqir mooy ki nga xam ne dafa ñàkk, mooy ki ñàkk, amul dara.
Ah waaw, ki ñàkk amul dara ak kan?
Miskin.
Miskin mooy kan?
Mooy ki nga xam ne am na mais li ma am doy ko.
D'accord.
Kooku mooy miskin.
Ki nga xam ne dafay daaba daaba, bu xëy day daw dépense.
Waaw, ki nga xam ne, waaw, kii daw dépense rek. Sénégal moom damay faral di wax ne neex naa génnee azaka. Boo génnee sa buntu kër, kër gi ci topp, di nga fa gis koo jox.
Dëgg la. Mais oustaz, am na ñoo xam ñu ngi fay ko salaire mais ay miskin lañ.
Non, xam nga sëñ Fallou Mbacke radiyallahu anhu daf daan wax ni maanaam miskin. Maanaam miskin ak faqir mi ngi tàmbalee ci ki nga xam ne mooy fayee ko salaire. Parce que bari na ñuy fayee ko salaire, balaa weer bee dee ñu lekk seen salaire. Balaa weer wee dee, di nga jël ci bitig ba ay bon, ay bon, ay bon yoo xam ni presque day sax ëpp sa salaire. Bu salaire bi ñëwee, da nga ko cee dugal ba pare desel borom bitig ba bor. Maanaam képp koo xam ne amul lu ko doy, képp koo xam ne amul lu ko doy, kooku dañ koy jox azaka.
Ah, war nañ ko ko jox.
Dañ koy jox azaka, waaw. Ak koo xam ni ibnu sabil la, maanaam ci yoon la ne di tukki. Koo xam ne ci yoon la ne, maanaam ci ab tukki la ne, par exemple jóge na dëkk ak dëkk, nga gis ni kii mën naa am problème lu mu lekk ak lu mu naan ak yooyu, kooku man kon mën nañ koo jox azaka. Ak koo xam ne dafay jihaat. Jihaat moom xam naa ni jamono yi jihaat daan am, Bu ñuy jihaadi, ki nga xam ne moo takk di jihaadi, kooku mënoon nañ ko jox azaka ak yu mel noonu, waaw.
Jàppale ko. Voilà, très bien. Donc defe naa ne loolu leer na. Parce que nag ñu bari ñu ngi fii di fayeku sama maas gi. Bu ñu solee seen yére yu set, ñu ne kii am na dara, fekk ne amul dara, te peut-être rus na tàllal loxoom di yalwaan. Ku mel noonu, def naa ne buñ ko joxee asaka.
Waaw, kooku mën nañ ko jox azaka. Parce que ku mënta am alal, ku mënta am alal ju fekkee at. Maanaam boo mënta am alal ju fekkee at rek, yow, voilà, yow manees na laa jox azaka yow.
Maanaam boo mënta denc
Képp koo xam ne sa alal mënta fekke at, yow manees na laa jox azaka, parce que yelloo nga ko. Mooy li ma wax sànq rek. Sénégal boo fi nekkee, pour nga joxe azaka day yomb. Sénégal boo fi nekkee, pour nga joxe azaka day yomb. Parce que azaka tamit mbir la ci maanaam jullit yi mën a dimbalante ci seen biir. Azaka mbir la pour jullit yi mën di dimbalante ci seen biir. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ko wax ni ko waxal gaa yi ni leen wa taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Waaye wala taawanu alal ismi wal udwaan, waaye bu leen dimbalante ci bàkkaar ak noonoo. Maanaam solidarité boobu nag moo tax azaka jóg. Ñi nga xam ne ñoo am di génne seen alal di ko dimbalee ñu amul.
Très bien, très bien. Oustaz, def naa loolu leer na. Beneen bi mooy léegi xayma nga ko ci quantité, maanaam nee nga 1000 francs bu nekk valeur 5 dërëm lañ ci war a génnee.
Waaw, mooy nisaab.
Très bien. Waaw, léegi quantité boobu nga xayma, ndax mën nit ki mën na joxe lu ko ëpp wala mu joxe lu ko yées?
Déedéet. Ah, doo joxe lu ëpp loolu, doo joxe lu ko yées. Bu dee azaka ngay def, bu la neexee nag nga génne azaka bi ba pare, génnewaat xaaju alal yépp def ko sarax, sarax, sarax. Mais boobaa du tudd azaka. Donte azaka nag naw la ci sadaxa, azaka xeet la ci saraxe rek. Waaye nag azaka moom ponk la, pilier la boo xam ne Yàlla moo la ko sant. Boobu da nga koy def ni la ko Yàlla sante. Mi ngi mel ni Yàlla ni la jullil ñeenti rakka tisbaar, nga julli juróomi rakka, amoo julli.
Dëgg la.
Amoo julli de.
Dëgg la.
Bu la Yàlla ne jullil ñaari rakka suba, nga julli ñetti rakka, amoo julli. Kon bu la Yàlla ne génneel nisaab, nga génne lu ko ëpp, amoo azaka.
Dëgg la.
Voilà.
Waaw, donc mu l'islam santu la nga joxe lu ko ëpp.
Déedéet.
Santu la aussi nga joxe lu ko yées.
Déedéet, doo joxe lu ko yées. Boo matalul da ngay bàyyi, parce que azaka ki mën Moom lañ ko sas.
Moom lañ ko sas.
Mais boo matalul moom kenn joxe la woowu la ko.
Très bien. Voilà, très bien. Beneen bi mooy façon bañ koy joxee. Ndax asaka boo koy joxe, mën nga dem ba ca pénc ma joxe ko fa, wala mën nga seet ñi nga xam ne ñoo ko yelloo rek, nga dem ba seen kër rek, maanaam jox leen ko ci sutura.
Ñaar yëpp Alquran, ñaar yëpp Alquran tudd na ko.
Ban la ci?
Allazina yunfiquuna amwaalahum fi sirri wal alaniya, mooy ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal, moo xam ñuy saraxe wala ñuy joxe azaka, ci nëbbu joxe gin koy joxe wala boog ñu fesal joxe gi. Ñaar yëpp Alquran tudd na ko. Waaye yonent bi nee na afdalu sadaqaat sadaqatu sirr. Si yonent Yàlla Muhammad nee na bi joxe bi gën ci joxe yi mooy joxe bi nga xam ne da nga koo nëbb. Maanaam bi ngay joxe azaka, xam nga ni ki nga koy jox ku yelloo azaka la, waaye nga bàyyi ba guddi wala nga bàyyi ba mu wéet, nga def ko ci enveloppe, ñëw rek buux ko ko.
Dëgg la.
Mais na nga ko xamal ni ko sama azaka la, dama ko doon génne. Nga ñëw buux ko ko nànk rek mu téye.
Ndeysaan, dëgg la.
Lool nag mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo gën. Ndax nee na ki gën ci joxekat yi mooy ki nga xam ne loxo càmmooñam du yëg li loxo ndeyjooram di joxe.
Boobu daal lañ gën a sopp.
Maanaam loxo ndeyjoor bi buy joxe, loxo càmmooñ bi du ko yëg. Waxuma la ak jabaram di ko yëg, wala doomam di ko yëg, wala àdduna bi di ko yëg.
Dëgg la. Donc defe naa ne loolu leer na. Oustaz, waaw oustaz, damay gis léeg-léeg ñu naan ah, bitig ba lakk na wala nangam nangam, fa mu doon liggéey lakk na, ñu naan ah, génnewul asaka. Est-ce que loolu maanaam raisonnement bu wér la? Est-ce que ñàkk a joxe asaka ban conséquence lay am ci nit ki?
Ñàkk a joxe azaka day indi yàq alal.
Ah.
Waaw, yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, seen alal ji ngeen am dee leen ko aare ci joxe azaka. Wa hassinu amwaalakum bi zakkaati. Yonent bi nee na seen alal dee leen ko aare joxe azaka. Hassinu amwaalakum bi zakkaati. Nee na booy joxe azaka, azaka goog ngay génne di ko joxe moom mooy aar sa alal. Mais boo dul joxe azaka nag, azaka goog nga war a joxe mu ñëw jaxasoowaat ci biir alal ji, génne woo ko joxe ko. Mooy moo tax da ngay gis koo xam day am alal jekki-jekki di ñàkk, di ñàkk, di ñàkk, di ñàkk, dem ba mënatula am dara. Kooku azaka ja jaxasu ci biir alalam te génnewu ko, azaka jooju moo yàq alal ja. Léeg-léeg nga gis koo xam ne alalam day jékki-jékki ni jëfat tàkk, Azaka jam waroon a génne, bu ko génne woon, azaka jooju mooy sécuriser alal ji.
Dëgg la.
Azaka day sécuriser alal. Hassinu amwaalakum bi zakati. Moo tax boo dul génne azaka, sa alal nekkul en sécurité. À tout moment mën naa tàkk, à tout moment mën naa yàqu, à tout moment mën nga ko
Maanaam asaka daal, boo ko génnewul moom mu génnee boppam.
Boo ko génnewul day génne boppam. Et puis alal ji dootul am sécurité.
Dëgg la.
Comprendre? Boo dul génne azaka, alal ji du am sécurité. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, moo ni dee leen sécuriser seen alal ci génne azaka.
Très bien. Beneen bi may mujjee, oustaz, façon bañ koy joxee toujours ci laay ñëw. Maanaam nga war a génnee asaka, ah, ka sës ca yow wala ka ca topp, xam nga ne kii yelloon na ko, nga tëb ko daal ne: ah, xaaral ma dem ba fële ba Thiès, dem fekk fa doyen Aziz, dem jox ko sama asaka. Est-ce que tamit loolu l'islam santaane na ko?
Waa, l'islam de li mu santaane mooy maanaam mooy looy def, doore ko ci sa dëkkandoo.
Très bien. Kala gën a jege.
Boo waree 40 kër fii sa ndeyjoor, gisoo ko jox azaka, da ngay wër 40 kër sa càmmoñ.
Dëgg la. Très bien.
Boo gisul koo jox azaka, wëral 40 kër sa kanam. Boo ko gisul, nga wër 40 kër ci sa ginnaaw. Boo wëree foofu fépp nag, gisoo fa koo wan a jox azaka, bu la neexee nag mën ngaa dem fu la neex joxe ko fa. Mais da ngay doore nag ci say dëkkandoo.
Loolu moom defe naa ne leer na, oustaz. Defe naa ne laaj bi am na solo trop, sujet bi am na solo trop ci asaka, parce que nag dafa mel ni fii Sénégal dañ ko xaw a sofantal.
Dëgg la.
Ah, dafa xaw a sofantal, duñ ko sax wax. Te dama gis léeg-léeg da ngay gis par exemple dëkk yu mag yi nga xam ne léegi dañuy yónnee ay ndimbal fii ne ñu ne d'ailleurs am na sax Zakat House. Am na yooyu yëpp, am na ay organismes yoo xam ci yooyu rek la ñu dajale asaka yi ñëw di ko joxe. Te Sénégal dafa mel ni affaire asaka moom dañ ko négligé. Maanaam dem daal comme ay grand théâtre yooyu, ñu baal ma ci publicité bi, dem taxaw battre fa ay millions daal moo leen gënal ñu asaka lañ denc ñu génne ci dimbale ci.
Waaw, loolu mooy diine ju matul rek.
Dëgg la.
Loolu mooy diine ju matul rek. Te képp koo xam ne am nga alal mu mat at te génne woon nisaab joxe ko azaka, ne la wóor ni yaa tuddee sa bopp jullit, waaye benn pilier boobu mën nga ko te defoo ko. Kon yow sa jullit, sa jullit matul.
Très bien.
Kon yow yaa tuddee sa bopp jullit waaye doonoo jullit. Te azaka la naw la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala Yàlla sax daf ko wàcce ngir jullit yi. Ngir jullit yi tey jii doyen Abdul Aziz, tey boo dee génne azaka, génne benn 3 millions wala benn 5 millions wala benn 1 million, mu doon loo xam ne azaka la, nga jox ma ko, man ma jël ko liggéey ci. Kon bu déwénee incha Allah wala ginnaaw déwén, man tam naa mën a génne benn 2 millions wala 3 millions azaka. Keneen ka ma ko jox bu ëllëgee moom tam dina mel noonu. Bu yàggee loolu mooy dimbalante bi.
Très bien.
Bu yàggee ñëpp dañuy mën.
Solidarité.
Bu yàggee ñëpp dañuy mën, kenn dootul am problème.
Waaw, dafa mel ni asaka looloo ko tax a jóg.
Voilà, mu ngi noonu.
Dimbalante.
Asaka moom solidarité la rek.
Très bien, très bien. Kon nag oustaz, looy maanaam message bi ngay lancé vraiment ñi nga xam ne ni Yàlla mënee na leen gan, ah, te vraiment dañu xaw a maanaam soofantal asaka, loo leen di wax?
Waaw, li ma leen di wax mooy ni ma ko waxee sànq rek, loolu laay wax te moom laay continuer di wax. Azaka mbir la moo xam ne Yàlla moo ko santaane, mu bokk ci piliers yi nga xam ne moo téye l'islam. Képp koo xam ne mën nga ko di génne azaka, xamal ni yow bokk nga ci jullit ñi. Képp koo xam ne mën nga ko, am nga ko, mais doo génne azaka, xamal ni yaa boole sa bopp ci l'islam waaye bokkoo ci. Ndax bàyyi nga benn pilier boo xam ni mooy gis nga boo doon jàpp tey nga tey ko lànk bañ a sëlmu wala nga lànk bañ a raxas fii, bu boobaa doo am jàpp.
Dëgg la.
Bu boobaa doo am jàpp. Ni ngay ñàkke amee jàpp noonu nag ngir ponk boo bàyyi. Wala ngay julli lànk bañ a rukkoo, ngay jóg rek di sujjoot, bu boobaa doo am julli. Wala nga lànk bañ a kàbbaru armal, wala bu boobaa doo am julli.
Te nga mën ko amoo benn ngànt.
Wala nga bañ a sëlmal, wala nga bañ a sëlmal, julli ba taaya ba neex rek nga jóg dem sa yoon, xam nga doo am julli.
Déedéet.
Parce que dafa am ponk boo bàyyi. Léegi nag l'islam boo amee mën ko, mën a génne azaka te defoo ko, bu boobaa kenn du la mën a boole ci diine l'islam. Mën nga cee boole sa bopp nag, waaye bu ëllëgee moom haba an mansuura, ci pertange ngay dox incha Allah.
Looy tàggatoo, oustaz?
Waa, di sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaa di wax ni lépp loo xam ne leer na ci, ñu sante ko suñu borom. Lépp loo xam ne lënt na ci, ñu xam ni ah, doomu aadama demee noonu. Di leen jox dig daje incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf oustaz Babacar Dieye, imam Babacar Dieye, ci leeral yooyu nga xam ne indi nga ko ci émission leerlu. Parce que nag dafa nekk ponk l'islam boo xam ne ni daanaka nit ñi duñ koy faral sax di wax.
Te boo xoolee place bi mu occupé, parce que ginnaaw baatu seede yi, julli moom moo ñëw. Donc ça veut dire que am na importance trop ci diine, te nit ñi dañ ko xaw a maanaam négligé. Donc leeral nga ci, indi nga ci ay leeral par rapport ak kan moo ko war a joxe, nan lañ ko war a joxe, ak fuñ ko war a joxe, ak façon bañ ko war a joxe. Def naa la leer na ak kan moo ko war a joxe. Defe naa ne yooyu moo doon leeral yi nga xam ne indi nañ ko. Kon nag ñi nga xam ne Yàlla mën na leen gan te ñu denc ay alal ren ba déwén, oustaz ne nañ ko génnee. Xayma bi tamit dégg ngeen ko léegi, wax na ko. Moo xam mu génne ko ci alal, moo xam aussi mu génne ko ci la nga xam ne ni moom la yor boo muy jur.
Même kiy bay.
Même kiy béy.
Même kiy bay tey, boo solee 10 saako.
Waaw.
Juróom-ñeent yi ngay jël, benn saako ba moom ngay joxe asaka.
Benn saako, waaw. Donc def naa loolu leer na. Donc asaka daal bàyyiwul képp koo xam ne rek liggéey nga Fu alal di génn rek.
fu alal di génn rek. Kii bay nag moom du xaar at moom, bu tool bi ñoree rek.
Bu tool bi ñoree mu génne ko.
Waaw.
Très bien, defe naa ne loolu leer na mbokku téléspectateurs yi. Loolu la ñuy indiwoon tey ci seen émission leerlu ak oustaz Babacar Diène. Di leen jox dig daje beneen yoon sur la chaîne de télévision la TMS TV. Jërë ngeen jëf.